Ok Bijou, am problème.
Nañ waxtaan ak jigéen ñi.
Point corona bi, c'est une question d'intérêt national.
Xam naa loolu, Coro, mais Coro, fi nga may dugalee point corona bi moo may naqari. Danga may Kii.
Kii dem na. Yéen nañ dem, nañ xaar gouvernement yi di ñëw.
Yii di ñëw, ñu naan jël nañ Coro. C'est que Coro, fi nga may dugalee point corona moo may métti. Damay dem ba muy neex nga coupé ko.
Yéen nag da ngeen ma namoon de nekkete.
Namoon nañ la trop. Boo ñëwul damay triste. Del ñëw, bàyyi li ngay def. Mais nañ dem ci jigéen ñi avancé dëkk bi. Ñi ngi valoriser suñu géej di valoriser suñu yéen.
Ay 250 personnes yooyu ñoo nekk sous traitement, am na importance loolu.
Nga ko bàyyi mu wax ko, voilà, noppal la.
Demal, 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 waxal point corona bi, yow wax ko léegi.
Corona nga xam nit ñi dañ sonn.
On est fatigué du coronavirus.
252 personnes ñoo nekk sous traitement te ay 3000 la ñu woon. Sant leen Yàlla yéen ñii.
Très bonne nouvelle, parce que am na dëkk yu mel ni France, ils sont obligés de delluwaat en confinement ndax Tellement coronavirus bi, deuxième vague bi daf leen sonal.
Delluwaat confinement.
Donc ñaata cas la ñu am tey?
Tey set la ñu am. Mamadou Ndiaye li mu doon wax baalu tekki masque boobu daa mel léegi ñu àgg ci nag.
Ah, ñaanal Yàlla wala bu ñu am ñun ay deuxième vague ak lu kenn xamul.
Yàlla baax.
653 tests, 7 ñoo ci positif. Amul benn cas importé, 2 cas contact, 5 cas communautaire. Dakar Plateau 2, ñaari Tali, Wakam, Ouest Foire, ku nekk benn. 101 patients ñoo wér, 5 cas graves, pas de décès. Bi mu fi duggee ak léegi, on a comptabilisé 15 637 cas, 15 059 yi wér nañ, 325 yi malheureusement ñoo ñàkk seen bakkan. La bonne nouvelle, 252 personnes ñoo nekk sous traitement. C'est important. Ñi xam nga suba bu 100 wéraatee, soobee Yàlla, balaa semaine bee jeex dinañ tàqali ko traitement yi moom.
Naan corona.
Free corona.
On
Gis naa xale bi nee na ku ñu aali bataleel pour bu ñuy tekki masque yi. Xam nga loolu aussi important na.
Xam nga loolu dafa Remaniement bi démb neexoon na quand même.
Ñu laajaale ko.
Toog jékki-jékki ne aali ku ñu aali batale.
Aali bataleel. Pour bu ñu waree tekki masque.
Mais en tout cas,
Mais les gars yi booy dañuy
Mais c'est bien, lépp ñu café ko, reetaane ko, c'est important.
je dis chapeau, Chapeau aux médecins, parce que vraiment, comment on a géré le coronavirus, Sénégal bokk na ci rares pays yi nga xamante ne géré nañu ko dans le monde la ñuy wax, même pas en Afrique mais dans le monde.
Franchement.
Donc on espère que d'ici la semaine prochaine dinañ dem ba dañu naan amuñu benn cas coronavirus, kenn décédé wul et puis kenn traitement yi ñu fa nekkoon ñëpp wér nañ. Coro, merci beaucoup pour ce point corona.
Loolu baax na de. Ñu jeexal corona, yóbbu suñuy médecins ñu dem jàppale ñeneen.
2021 ñëw ci jàmm.